Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 431, muy numéro 431 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ci laaj bi rek, ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee, ndax ñu mën koo roy te julli googa, ndax ñu mën a am mbëggeelug Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bu daan jàng saar wa muy Fatiha ak weneen saar, day noppi ab diir, daa di nag rukkoo. Tey rukkoo boobu la ñuy jàng, ndaka la daan rukkooy. Kon yiñ doon jàng yooyu yépp ci bind yi passé mooy lu aju ci taxawaay bi ak lan la fay def. Léegi nag lan buy rukkoo, ndaka lay rukkooye ak lan la fay jàng. Buy rukkoo day yëkkati ñaari loxo yi comme nam ko doon yëkkatee ca ba ñuy kàbbar kàbbaru armal, mooy léeg-léeg ba mu àgg ci mbagg yi, boobu mooy bi ci ëpp lu mu koy def. Léeg-léeg mu yëkkati ko ba mu àgg ci nopp yi, mu daal di kàbbar. Bu kàbbaree daal di rukkoo. Yëkkati googu muy yëkkati loxo yi nag, moom ñi ko riwaaye mbir ma àgg na ci tawaatur, mooy mbooloo mu bari tawaatur. Mu daal di kàbbar, daal di rukkoo. Kon day yëkkati loxo yi, daal di wax allahu akbar, daal di sëgg nag rukkoo. Daan wax ne bu fekkee ne rukkoo nga, na ngay teg say tënk ci say bëti wóom, nga ubbi say baaraam, maanaam baaraam yi doo leen tappale, waaye da nga leen ubbi soreele leen nii, nga des fa ba cër bu ne jël palaasam. Maanaam doo ñëw rek daal di génnaat, waaye da ngay téye ci bëti woom yi, taxaw fa ab diir, taxaw fa ab diir. Ñaari përëgam yi daf ko daan soreeleeg ñaari wetam yi, maanaam du fob loxo yi taf ci biir bi comme ni ko ñeen ñi defe bu ñuy rukkoo, loxo yi tafu ci biir bi, déedéet, waaye da koy ubbi, nga xam ne foofu espace moo fi am, nga xam ne bu doon am xar mu ndaw mën na fee jaar. Alhamdulillah. Diggante Buy kàbbar, maanaam buy rukkoo, diggante conce yi ak biir bi da koy ubbi, nga xam ne foofu day am lu mel ne ab ronron bu fi nekk boo xam ne xar mu ndaw xaj na fi. Bu daan rukkoo, ginnaaw gi daf koy tàllal, yamale ko ba nga xam ne boo ci sotti woon ndox, ndox mi da ci taa. Te xam nga ne ndox mu taa foofu li muy firi mooy yamoona, parce que bu xawee siggi ndox mi day wàcc, bu gënee nag sëgg ndox mi day barastiku. Ñaar yooyu yëpp du ci def benn, maam day yamoo. Kon ndigg li day tàlli ñareet. Kon xoolal foofu ba ci njëkk li muy def, kon mooy loxo yi lay téye ci bëti woom yi bu dëgër. Ñaareel ba mooy day ubbi baaraam yi, maanaam du kebale baaraam yi, waaye da koy joxe, da ci def espace seen diggante. Ñetteel ba mooy conce yi ak biir bi da koy soreele, maanaam du fob loxo yi taf ci biir bi. Ñeenteel ba mooy ginnaaw gi dafay yamoo tàlli ñareet, yamoo goo xam ne boo ci defoon ndox day taa. Mooy kon du siggi du sëgg ba ëpp, waaye day yem, day yem. Noonu la ko daan defe moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Rukon bi daf ci daan dal, mooy jël temps ci rukon bi, nga xam ne dafay des ab diir nekk ko fa di rukoo. Daawul yàkkam ci mbir mi ñi ñeen ñi def bu ñu ne allahu akbar rek daal di siggiwaat, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul jullee noonu. Moom bu daan rukkoo dafay des ab diir. Loolu moom la ñuy tudde itminaan, mooy buy rukkoo wala buy sujjóot yëpp bu ci ne dafa naan tekk ba cër bu ne jël palaasam, toog ne cel ab diir. Daana wax naan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña dee leen mottali rukkoo yi ak sujjóot yi, mooy di ko defee normal ak di fa yàgg tuuti. Daa di waat ci Yàlla ne moom mi ngi leen di gis, mi ngi gis saxaaba yi ci ginnaawam, maanaam buñ daan rukkoo ci seen ginnaaw mi ngi leen di gis, ni ki noonu buñ daan sujjóot. Waaye loolu nag moom yonent bi moo ko jagloo, mooy jiite nit ñi ba pare di gis ñeen ci ginnaawam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na waajoo xam ne du mëtalul sujjóot rukkoo ya di cof sujjóot ya, kuy julli mëtalul rukkoo ya di cof sujjóot ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kii de bu faatu woon ci lii, faatu na ci lu dul yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yoonu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne moom day cof ak julleem comme ne ak baaxoñ di cofee deret, baaxoñ am picc la. Daan ne misaalum koo xam ne du matale ay rukkoo am ba pare di cof ay sujjóotam, mi ngi mel ne ki xiif ba xiif ba pare daal di lekk benn tàndarma wala ñaari tàndarma, loolu du ko jariñ dara. Xam nga ne boo xiifee bay bëgg dee daal di ñëw lekk benn tàndarma rek, loola du la jariñ dara, du faj sab xiif. Ni ki noonu ki nga xam ne dafay julli ba pare du matal rukon yi, mooy di ko cof ak sujjóot yi, kooku julli gi du ko jariñ dara. Abu Hurayra radiyallahu anhu wax ne sama xarit ba sallallahu alayhi wa sallam daf ma aaye may cof ci sama julli cofu siq, siq buy ni muy fore nii di cof, nee na loolu daf ma ko aaye. Ni ki noonu may gestu comme ni taalab mooy njàppaan di gestoo, yooyu it aaye na ma ko. Moom yonent bi da daan wax ne ki gën a bon ak càcc mooy kiy sàcc ci julleem. Ñu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaka lay sàcce nit ki, ndaka lay sàcce ci ak julleem? Mu ne mooy mu bañ a mottali rukoo ya ak sujjóot ya.
Mooy ki nga xam ne day cof rukkoo ak sujjóot yi, du jël temps ci buy julli di rukkoo normal di sujjóot normal, waaye da koy cof Allah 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 Allah. Nee na kooku mooy ki gën a ñaaw ak càcc. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis doon na julli, mu daal di gis benn waay boo xam ne ma ngay julli te waaye ndigg li du ko yamale ci rukon bi, ndikk noonu ak sujjóot yi, maanaam daal du rukon bu baax wala sujjóot bu baax, day ñëw rek cof ko rek daal di dem. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppee, mu ne ko, mu wax ne yaa ma'shar al muslimin innahu la salata liman la yuqimu sulbahu fi ruku'i wa sujud. Yéen mboolem jullit ñi, ki nga xam ne day munta yamale, mooy taxawal ndiggam ci rukkoo bi, mooy rukkoo boo xam ne sa ndigg ak yépp da ci yamoo, mooy sax fa ab diir, ni ko noonu ci sujjóot yi, kooku amul ak julli. Ci beneen xadis mu ne laa tujzi'u salaatu rajuli xatta yuqiima zahrahu fi ruku'i wa sujud. Nit ki ak julleem du baax mbate mu yamale fa ndiggam, mooy gannaawam, mooy lu ci ne ci rukkoo beeg sujjóot bi mu taxaw fa ab diir, lépp yamoo mat sëkk. Kon tumaniina boobu munta ñàkk. Kon cofug julli loolu baaxul, musiba la. Mbokk yi nag tey lii muskila la, jàngoro dëgg la tey ci réew mii ñu nekk di Sénégal ak nag réew yu bari nag. Moo di ne boo bëggee jullee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee, da nga mujj da ngay sonn, da nga dugg ci jàkka julli ji naat delluwaat sa kër julliwaat. Ndax nan imaam boo xam ne nay day cof julli, loolu moom dafay bari. Allah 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 Allah, daa dem yoonam, salaamaaleykum, daa dem yoonam. Imaam bi ndax da nga naan ndax jàng na fatiha, ndax ni njàng mi gaawe. Rukkoo bi nag moom buy teg loxo yeeg bi muy jugaat benn lay doon. Amaa nekk fa nag di jéem a jubal ndigg laak jéem a ubbi loxo yi ba duñ tafoog yooyu, moom xalaatuñ ko sax ñu bari ci ñoom, parce que jànguñu ko sax, xamuñu ko. Naka la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan rukkoo? Bari na imaam yoo xam ne tey ku leen ko laaj duñ ko tontu, parce que mbir mi dafa laaj jàng. Imaama mooy jiite ab poste la boo xam ne daanaka mën nga ne poste gënu ko rëy ci l'islam. Waaw, naka lañ ko joxe nit ku ko jàngul? Kon kiy jiite dafa war a doon ku jàng xam-xamu sharia ba xam ko lool, ñu door koo teg ci kanam. Waaye moom daal mbir moomu dañ koy delloo gannaaw lool. Dëgg la nag léeg-léeg am jàkka yoo xam ne moom Yàlla baaxe na leen ay imaam yoo xam ne ñu ko mate lañ, masha Allah. Waaye bari nay jàkka yoo xam ne bul xam imaam bi nu ko neex lay jullee, nu ko neex, Allah allahu akbar, Allah allahu akbar, ñeen maanaam gaawaay goo xam ne yow da lay yéem ndax kii daa ñëw pour julli si wala daa ñëw pour entraînement, maanaam doo xam ban la ban moo ko ci tax a jug. Sa xol bi jeex lool, mu leeral la gi julli moom boo ci amee amoo julli moom. Boobaa la fa sës, ah xanaa nga jéem a ànd ak moom ba mu pare rek nga delluwaat sa kër jullee ko, waaye moom da lay leer ne lii moom du julli. Loola nag nit ki bu doon noonu lay jullee ci këram mi ngi tooñ boppam parce que amulub julli. Waaye nag bu dee ne no daa dem nag ba doon imaam nag di jiite nit ñi nag, xanaa nag waroon na nag ruus nit ñi, waroon na ruus nit ñi nag di julli julli gu rafet. Tey dem bañ nit ñu bari sax tàmm julli yu gaaw yooyu, car rapide, julli car rapide yooyu, ba nga xam ne yow boo ñëwoon di julli ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee, day yéemu ci ñoom, dañ naan waaw kii lu muy def nii, kii lu muy def nii, ni muy jullee nag xamuñu ko, ndax ñoom liñ xam mooy julli gu gaaw, taf taf dem sa yoon, julli goo xam ne 2 minute gën jaa bari 3 minute, tisbaar gi moom 3 minute rek. Bu ñu ne Allah ak bi ñu naan asalaamaaleykum, kon xoolal sa montar li ci gën a bari 2 minute 3 minute dem seen yoon. Waaye julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jox mbir yi ak xam, di kabbar Boo kàbbaree taxaw di def adiyatul istiftah, boo paree jàng fatiha comme niñ ko doon jànge, bismillahi rrahmani rrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba fatiha jeex nga jàngu saar comme noonu it, daa di rukkoo te sa bëti woom, rukkoo bi nga dal ci ginnaaw gi nga tàllal ko, toog fa ab diir di sàbbaal comme ak di jàng yenn ci ñaan yi ñëwoon, door a siggi comme saaru julli yooyu. Boo ko defee ñoom dañ naan la da ngaa yàggal sa julli. Fii ci Sénégal léeg-léeg ñu attaqué imam ci ne daa yàggal julli, te fekk imam ba yàggalul julli de. Boo demee sax qul a'udhu bi rabbil falaq la tari, wala qul a'udhu bi rabbin nas, wala qul huwa allahu ahad. Xam nga ne kooku mënta yàggal wax dëgg Yàlla. Bu doonee daa tari sax ay maanaam suuratul jinn wala mursalaat sax nga ne, waaye moom fekk imam ba fatiha ak qul huwa allahu ahad la tari, beneen rakka ba mu tari fatiha ak qul a'udhu bi rabbin nas. Waaye daa yàggal gi luñ ci jublu, parce que ñoom dañoo bëgg rek Allah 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 daa dem seeni yoon. Ki bëgg a doon xaritu Yàlla nag loolu du ko nangu ci dundam. Gis nga nga yàqal ko addunaam moo ko gënal nga yàqal ko alaxiraam. Julli moom du ko foye. Imam bu mu gis ngay def loolu day xam ne yow mii da ngay foyee julli, wala boog day xam ne xamoo walooru julli, wala boog day xam ne yow yoroo objectif nag ak ci Yàlla. Bu ko defee moom nag daa am objectif am ba pare, daa am lu mu bëgg. Li mu bëgg nag moom du nangu kenn di ko yàqal. Ba ca njëkk mooy am fulla ju toll ne jooja jàkka mu ne ko fa kupp bàyyi ko fa duut fa jullee ji, na ko jaral lu ne. Comme que xas na xam ne imam bii nii lay jullee, moom mu am fulla ju toll ne bàyyi ko fa di jullee ji feneen. Ñaareel ba mooy bu doon ne dugg na ci jàkka ji ba tàmbalee julli, gis ne nii la imam bi jullee, bu mënta dagg julli gi génn it, ndax loola la mën a jur ci ay fitna, waaye bu paree moom dana julli jiwaat moom këram, moom la koy jullee ji, julli gi kay du ko raw moom, comme jaar julliwaat. Bu paree woon it yëg ne jàkka yi ñi ngi julli ba tey, day demaat ci yeneen jàkka jullee, ndax mu mën a am julli gi ca mbooloo waat encore. Waaye naan damaa rus ak damaa munta ñàkk a def nii, damaa munta ñàkk a def nii, bàyyi ab imam moom di yàq noonu sa àllaaxira rek, bis bu set mu këpp këppal dem yoonam, bis bu set mu këpp këppal ngay jullee ci ginnaawam. Kooku dafa bokk ci ñàkk fayda ci ni ñuy liggéeyee àllaaxira. Àllaaxira ni ñu koy liggéeyee fulla nga ciy doxe, mooy lépp lu ko nar a yàq da nga koy arrêté, doo ko nangoo def. Kon nag kenn du yàq sa julli. Imam booba bu waa koñ ba gërëmee mu nekk di leen jiite, yow bu ko gërëm, bàyyi ko fa jàkkaam te dem feneen, te dem feneen. Kon loolu lu jara bàyyi xel la, moo di ne lii problème la ci réew mi. Léeg-léeg da ngay dëkk foo xam ne maanaam daanaka pour nga am jàkka joo mën a julli ji rek, julli gu normal dafay jafe. Ndax daal léeg-léeg nga gis ñu tabax jàkka tabaxaay boo xam ne na muy rafeteeg na muy yaatoog na muy rii, boo fa duggee, waaw xaalis bi ñu def ci loolu nga xam ne dañ naa la jàkk ji mën na 100 millions, 200 millions, 300 millions wala sax lu ko ëpp. Lu tee woon ñu def ko nag ci formé imam, niñ góorgóorloo bay rafetal jàkka yi ci wàllu lalga, ci wàllu peinture ma, ci wàllu waaw effort bu ko gën a rëy la ñu waroon a def nag ci nag bu ñu defaree jàkka ñu jéem a nag ferma ji imam am ku yóbbu jàngali ko ba man mbécc mi ñu door ko koo jox. Waaye buñ defaree jàkka ba mu ne léegi daal fay teg koo xam ne moom xamul nu ñuy jullee, muy cof julli gi di yàq julli nit ñi, loolu jaaduwul, loolu jaaduwul. Kon julli gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom wuute naag julli yu gaaw yooyu, wuute naag julli yooyu nga xam ne borom daf koy cof du ko jox ak xam. Kon fii la ñuy yamale ko tey incha allah, bu ñëwaatee daal di ñëw nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan rukkoo lan lay ñaan. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لله حمدا فاشكري
وعن المهالك فارجعي.
يا رب يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي.